Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko, 78 524 76 76.
Papi on the beat, bro.
Jàmbaar, na ngeen def ak coono waay. Alhamdulilah kay. Affaire bi xool naa ko. Jàmbaar, jekku nañ la de. Waaw, gars yi jekku nañ la bu baax, dañ laa sot, dañ laa jàpp bu baax sax ci galaaj. Waaye sant Yàlla bu baax, comme Yàlla boole na ma ak yow, na sa xel dal, santal bu baax. Léegi nag sarax yi ma la wax, il faut nga génne ko, dégg nga? Waaw, da ngay def dugub 7 kilo ngay def, dugub bu suuna ngay def, ceeb nga def 7 kilo, dégg nga? Mboq tamit nga def 7 kilo nga génne ko, nga sarax ko jigéen boo am ay njaboot nga koy jox, dégg nga? Soo paree ci loolu nga jël 7 puso ak 7 leñset, dégg nga? Ak 7 doomu kaani, dégg nga? Ak 7 leñset, dégg nga? Lingoom 7, dégg nga? Nga jël siwo bu ndaw nga dugal ko ci, nga wut 7 xalu safara nga fay ko ci biir. Soo paree nga wut almet nga kos 7 bere nga dugal ko, nga tëj ko 7 fan, après nga sangu. Lu nekk sa yaram yépp dafay génn. Lii kay bu nekk 7. Bu fekkee da nga fàtte, boo ma wooyee ma fàttali la. Di nga gis lu garaaw, di nga gis sa wërsëg yëpp dafay ubbeeku. Man kay sëñ bi xoolal seet bi dama ci dama koy nëb sax, waaye ma ñàkk sa man de lu ma ci wax nit du dañ. Am na ku jigéen koo xam ne nag ay pexeem mi ngi ci yow, mi ngi lay fexeel bu baax. Bu la joxee lekk, ku la jox lekk ci jigéen bul ko lekk, boo ko lekkee di nga ko rëccu de. Ma ñàkk sama ndey ak lu ma mën ci neex bu ko lekk, boo ko lekkee di nga ko topp comme xaj bu topp boroomam. Baax na jàmbaar, jërëjëf. Aca nuyul ma ñëpp. Xaalis bi nga envoyé ko fi ma la waxoon, dégg nga? Numéro bi waa am na ñaar yëpp nga dugal ko foofu. Jërëjëf, jërëjëf. Aca nekkal ci jàmm, nekkal ci jàmm, jërëjëf.
Sérieux?
Waaw.
Kon yow da ngay seet.
Loolu yàgg na di, yàgg naa koo def de. Dem sanaa kay di nga loo xamul ci man rek.
Yow nëbb nga ñu sa bopp de.
Ah déet, xam nga affaire bi moom àdduna loolu la. Bu fekkente ne fii dama fii ñëw pour liggéey, liggéey bi rek laay topp. Waaye ñu bari ci dëkk bi fii maa yor seen ci mbikaay de.
Temps yi nag maa ngi dégg sama papa di wër benn liste xaarkat, mu naan ay problème bureau et tout, dafa am ay sarax yu mu war a génne daal. Est-ce que doo ci jàpp nga jàppale ko rek, comme que yow mën nga li muy dem di ko uti feneen, mu jël ko fii moo gën.
Wala gis nga affaire bi gën a jege gën a yey la olof wax. Man sa papa du ma ko yàqal dara, ndax bu fekkee ay affaire am dafa dëgër, man sama affaire day dëgër, ndax li ma yaakaar ci moom laa koy jëlee kay.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye xam nga affaire bi mooy loo xamante ne bii soo ko yoree doo forcer nit pour mu ñëw ci yow. Gis nga ni mu ñëwee fii naturellement, nga fekk ma may wax ak nit nga xam lii àdduna loolu la.
Man kay damaa tiit sax, damaa choqué.
Gis nga mbir mi secret dong la. Loo bugg ci àdduna rek da ngay fexe mu ñëw ci yow naturellement.
Dëgg la kay.
Comme Yàlla dogal na xam nga. Ah, Yàlla baax na, dinaa jàppale sa papa.
Dinaa ci jéem a waxtaan ak moom ba ci man mii sax. Xanaa gisoo ma, yërëmoo ma.
Xoolal, bul wax dara.
Gisoo ni ma mel?
Yé,
Leer na ma dama am faru rab.
xoolal, bul yeggali sax. Gis nga man bi ma duggee ci kër gi ba léegi, boo gisee sooy romb dama lay xool. Yow xam nga tolloo nii. Waaw, xam nga sa at yi nga am ak sa jëmm ji du benn. Gis nga ni nga tuute.
Da nga am faru rab boo xamante ne bii léeg-léeg boo yeewoo fajar doo sentir nga tooy, doo ko yëg. Ñoom ñooy sëy ak yow te dafa fiir.
Doo ma si jàppale ngir Yàlla, man sonn naa de.
Ci defal ndànk, bul yàkkam, dinaa la wax kay. Dafa fiir, moo tax góor boo nekkal du ngeen yàgg. Soo nekkee ak benn góor rek da ngay jékki-jékki rek nga tàngu xol naa ko.
Man kay remarqué man koy remarqué naa lool. Wala ma jëkk saay toog di jooy te kenn du ma def dara.
Loolu la. Ñoom ñoo lay def noonu.
Ba ci sama jàng bi tamit gis nga.
Doo tëdd ba guddi nga gént, soo yeewoo lu bari nga fàtte ko.
Ma lan?
Nga tëdd ba guddi nga gént lu bari, boo yeewoo nga fàtte lépp.
Waaw, loolu am na.
Du lay dal.
Loolu moom sama yëf la.
Wala nga jékki-jékki nii nga énervé fekk kenn defu la dara.
Ba ci man kay déggoo li ma damay toog di jooy te kenn du ma def dara.
Sa weenu góos bi doo jékki-jékki muy def tëf tëf di tëb, doo ko def. Waxal rek.
Loolu si ñëpp la nag.
Déedéet, ñoom ñooy nam sa ween bi te doo ko gis. Xam nga ñoom bu ñuy nam doo ko gis, moo tax ngay gis muy def tëf.
Yaa ngi may tiital.
Affaire dinaa ñoom xoolal.
Fexe la wax ak sama papa gaaw ngir Yàlla, parce que man sonn naa ba sama jàng bi tamit.
Xoolal.
École moyenne.
Xoolal, xoolal, dinaa bul wax, dinaa la dimbale.
Devoir yi.
Xam nga dafa am garab boo xam ne dama koo seex, loolu tooke lañ koy wax, mais comme ci koor la ñu nekk, suñu korité ba ci suba gi nga fekk ma sama néeg.
Donc
Gis nga su ma seexee sa ween bi ba nam ko nii yëpp dama koy muucu muy deñ. Xoolal, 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 yaa ngi gis li ma la wax, dama koy muucu nii muy deñ benn par benn parce que tooke bi.
est-ce que duñ ko bàyyi? Yow mii daa mel ne yaay faru rab bi.
Yow katal saxoon fële, gis nga nit de buñ lay dimbale da nga war a xam ne dañ lay dimbale.
Nañ ko bàyyi.
Lan ngay tiit fii, lan la? Man sañ naa fekk nga toog ma lay def lu ñaaw, dinaa ko def. Sa papa suma papa la, am na loo xam ne dinaa la dimbali.
Waaw, baax na, man ma après dinaa si wax ak sama papa.
Même li ngay def nii, pàccal yi nga xaaral mën naan ndox rek yow ndey fu la naan yow xam nga nekk ci kër gi pàccal.
Bon, Message yi ñëwati quoi.
Lu xew? Yow koy même bu dul message sax tey sa yaram neexul de.
Non buur, su ma la waxee dëgg rek, ni sama xel bi di njort, sama société bi ci faillite la jëm.
Déet, auzu billahi mina seytaan rajim.
J'ai des sérieux problèmes. Te man daal jàpp naa ne cat daf ma dugg quoi.
Waaw, min la baaxul baaxul.
Te man gars yi wax nañ ba sonn, man farataaluma ñaan, farataaluma sarax, farataaluma ay gàllaj. Te il faut que nag mu dugg. Te gars yi, sama gars yi, suñu géew gi, gars yi comme ñu nekk arène ba dañuy cumbukaay ba, c'est pas possible.
Allahu akbar.
Non, ñun dañuy am réunion wala séminaire, nga gis ku ñëw yor béjjën.
Mais nag dinaa la xamal leen lu bariwul de. Gis nga jugal sa bopp, waroo toog sax ñu la koy wax, surtout nag nga yor lu am doole. Yow ku la xool xam ne gàllaaj yi nga yoroon démb ak bërki démb primé na.
Man damaa sax amul gàllaaj, mais il faut mu uti ñaan.
Mais léegi yow loo ci xaar? Ah, te gis nga nag naa la ci xamal leen de. Gis nga yenn société yi boo ko yoree nga yaakaar ne ñu lay yàq, sa mbokk lay njëkk a yàq balaa kenn di la laal.
Mais xoolal, keroog dama ñëw war a dugg sama bureau, mais fekk sama buntu bureau nen laa fekk nen.
Xoolal loolu.
En fait bind nañ ci ay détails quoi. Man xooluma liñ ci bind parce que jéem bugguma ko laal.
Doo ko laal.
Mais dama mujj après laa woo gardien bi. Gardien bi lii la ma wax, dama grand foog nga jóg sa bopp.
Gis nga.
Léeg-léeg ma yeewu war a xëy, mel ni dañ maa dëcc lal bi.
Xam nga nen googu ñu fa teg doo ko am la, doo ko maynees te doo ko baxal, loo ciy def? Ah, yow dañ laa jàpp.
Buur.
Dem nga ba ñëw.
Waaye maa fii.
Voilà.
Keroog dama la dégg ngay wax ay waxi affaire listaxaar.
Léegi laa doon wax ak buur, moom laa doon wax ak nii léegi. Mooy li ma doon wax keroog, moom laa ko doon wax léegi. Man dama am problème ah.
Solution am na. Solution am na.
Solution lan moo koy indi?
Dama doon génn sànq nii fekk séeréer muy wax ak ay client, moom day seet affaire yooyu.
Séeréer ba?
Am na lu bari lu ma wax si séeréer mel ni mu nekk si kër bi.
Séeréer bi arrosé fi booy séeréer.
Waaw. Waaye nag benn séeréer moo fi am. Na waxuma la kii de.
Léegi yow kan moo la wax ne séeréer day set?
Ma toog déglu ko muy wax téléphone ak ay client, génn mu koy génne ay sarax. Man mi sax am na lu bari lu ma wax.
Ci yow?
Waaw.
Kabo.
Dem na ba sax nee na man dama am faru rab.
Bul yàq sa énergie waaye yow it nag.
Non, xaaral.
Jublul ci man mii nga wax ak man ci fulla ak fayda.
Non, xaaral, est-ce que yow lim la wax ci yow gis na ko?
Nee na dama am faru rab ak li ma wax li ba su ma toogee di jooy Xam nga papa, man des fois loolu dafa may arrivé.
Waaw.
Ak sama jàng bi. Lu bari wax na ma si.
Yàgg nga ma ko wax.
Gëm naa ko moom franchement.
Xaw ma ku nit xajul ci moom nan la rab di la duggee. Bay am ba ngay am faru rab. Yow nit sax xajul ci yow nga naan ma faru rab. Yow lan la lay rab di doyee? Yow bu la rab jooxoo doo dee. Wuy ma kapo, wuy ma, nañ wax ci fulla ak fayda yi. Wuy ma, bàyyi ma fi séeréer mii.
Waaw buur, jege kiiraay la de. Nit kenn du ko xeebal jàngoroom, te nag nit tamit kenn du ko xeeb parce que xamoo lu mu làmboo, xamoo lu mu toogaalee, xamuñu ah.
Ah kon léegi daal man maay fen, gone gi nga gëm.
Non, defal nag.
Non si Si man maay fen.
foofu. Xam nga Yàlla lu ne lay maye, Yàlla lu ne lay maye, nañ waxante dëgg. Des fois nga gis nit di luxus, nga taxaw nii nit luxus xaalis génnee ko ci sa poche te nekkul sa poche wala leneen. Donc am na ci loo xamante ni Yàlla mën na ko may nit, mën na nekk seetkat te duñ ko xam.
Yow séeréer ñaata tojaange la def ci kër gi?
Waaw d'accord, man d'accord naa loolu lépp d'accord.
Séeréer fan la Yàlla di ko xoolee di ko jox xam-xam?
Dañoo nëbbu boppam.
Ah loolu nga gis yow.
Ah man papa loolu laa gis.
Kii séeréer da koo jàpp ci gàllaaj. Yow séeréer ko attuwul mooy sa faru rab yow.
Dimbale ma de man.
Du ma sa moroom de. Ma séeréer say parole de.
Mais buur defal nag.
Est-ce que sa ginnaaw bàyyi bu mu tax nga may yeb nag.
Dégg Baal jàmbur li mu gis la yow est-ce que tamit.
déet waxal ak moom de. Wal sa gat léegi laay def.
Est-ce que tamit
Yow benn bi rek nga xam ku la jëmbaloo Dakar xaw ma moo la macc.
Déglul yow kii du sa morom. Est-ce que tamit yow duñu woo séeréer ma jéem a xool tante chance wax xool bu dee mën na seet. Mu seetal ma parce que tamit man saa man soxla naa ay ñaana, sonn naa trop, sonn naa trop yaa.
En tout cas li ngay def xooli.
Yaa ngi ñeme risque nag ni semeur bii leb banque.
Xoolal séeréer rek tante.
Nga daal li mu la wax gis nga ci sa bopp yow.
Ah man gis naa ci sama bopp franchement, nee na sax d'ailleurs am na yu may waajal.
Waaw.
Baax na, na nga moytu rek. Nga am na lu mu lay waajal.
Wol ma ko.
Na nga moytu rek.
Wol ma séeréer mu ñëw.
D'accord.
Te yow da ngay woo séeréer ni. Sa waay tee ngaa ñëw ñu dugg ci àll bi.
May ma tuuti rek. Non àll bi moom danañ fa dem mais nag da ngay làmbatu rek quoi.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Sama waa ji mot na waaju.
Waa bee neex.
Ah. Nii nga def.
Waaw.
Xam nga dañuy wax naan rouge danger xaw ma tubaab bi ko sax ñemewu.
Lu ma gën a neex si yow nag mooy dangaa dégg.
Ah àdduna yow kuy nekk ak yow te du dégg.
Yow buur géwél bi si kër gi rek nga xam ne géwél boo ko fekk sañse rek lay def, yaa ko daa ko sañse da ngay gën a neex.
Buur géwél ci fekk lu mu def ci contre temps la koy def.
Waaye jàmm da nga war a tooñ.
Ma ñàkk sama Ah.
Waaye nag mere naa la tey. Musuma laa mere waaye tey mere naa la.
Lu xew li ma la wax.
Yow war ngaa nekk si kër gi di seet man mi sa amoore man moo xam naa man rek nga bëgg te yëguma ko, loolu yoon la.
Yow kan moo la wax damay seet?
Mami moo ma ko wax.
Ay mami moom mën a fen.
Mami damaa jàppee damaa si kër gi dama fay jàppee kon mag.
Xoolal gis nga affaire bi bu fi nga ko bëgg a yóbbu ak fi mu nekk nekkul benn. Yow xam nga ne fii liggéey bii rek moo ma fi indi. Bugg ma di def leneen loo xamante ne bii patron day gis ma di ko def mu jàpp ne damaa ñëw fii di ko def affaire de sëriñ.
Waaye ñaar nit ñu bëggante mu nëbboo waru am seen diggante.
Yow léegi sa digganteeg Yàlla bi ñu xamante ak tey sa digganteeg Yàlla yow gisuloo ne yaa ngi avancé bu baax. Sentiroo loolu dama lay defal ci suuf te yow doo ko yëg. Ndax bëgg na ay.
Yow danga may defal te man lu ma jaaxal guddi gi su ma tëddee damay gént gént yi garaaw yoo xam ne su ma jógee yuuxu du ma daj kenn. Xam nga su ma amoon jëkkër dina am ku ma defal.
Xoolal gis nga affaire boobu nag lépp xam naa ni mu demee.
Nu mu demee?
Xam nga affaire bi doon na gën a garaaw ci yow mais man maa ko wàññi sax dose bi pour nga dund ak loolu.
Waaw léegi seetal ma ma xool ba xam li nga wax dëgg la.
Danga maa ne la indil fii problème.
Waaw seetal ma rek tamit ni may yuuxu temps yi gént yi dafa kii torop.
Tibbal suuf nga jox ma.
Suuf.
Wala la sa loxo. Ah turki jàmm. Loo yaakaar dafay tas.
Ma.
Te xaalis du toog ci sa loxo. Lu mu bari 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 dafay jeex ci nu mu gën a gaawee. Doo xam sax fan la dugg. Am na wala amul.
Am na kay.
Te xaalis boo yor sa loxo wala bu war a ñëw nga yaakaar ne 10,000 lay doon, bu ñëwee 1000 ngay jot. Am na wala amul?
Waaw, loolu yëpp am na.
Yenn saa yi seen sa wet yi nii jàpp sa naq bi dafay métti ba da ngay jàpp ne sax affaire du jigéen la.
Waaw, day metti moom loolu sax.
Loolu sa faru rab ci boppam moo la koy def.
Faru rab.
Moo la koy def. Mooy jàpp sa naq bi muy métti nga yaakaar ne indisposé la, fekk sax du indisposé. Moom mooy def loolu. Def lay fiire nag bu baax. Moo tax góor yëpp la lay fiireel.
Maag yow wala? Waaw.
Waaye boo gisee li tax ñu mën a yàgg man ak yow, man maay xeex ak moom. Yenn saa yi ma jàpp ko fii ci kër gi noq ko te yow doo ko yëg.
Yaag moom si kër gi rab
Yow sa yaram doo jékki-jékki di sentir muy tàng.
man kay day diis sax.
Doo jékki-jékki di énervé.
Waaw.
Su timis di waaj a jot nga mel ni ku tayal nii, soo nekkee ci néeg yow dong da ngay tiit, da ngay ragal, doo bëgg a nekk yow kese.
Waaw.
Lu la dal lu bari. Soo nekkee ci mbooloo da ngay jékki-jékki rek sa fit bi def tuf. Loolu dul xanaa xamoo ni seet rek la.
Yow nëbb nga ñu sa bopp nag.
Gis nga ay Macky Sall yi bu toogee ci réew mi ba tey man maa tax, ndax sama papa moo doon seetal papaam.
Macky Sall nga wax.
Yow gis nga Youssou Ndour mii lu mu am man maa ko jox.
Kon da yow moom Yàlla may na la moom.
Gis nga Dakar ga ca yoonu Mbadaan bi ngay dégg. Mbadaan mooy sama dëkku papa. Mbadaan boobu lu Youssou Ndour am foofu la ko jëlee. Wally Seck mi man maa ko teg ci kaw, ndax Youssou daf ma waroon jox xaalis joxuma.
Waaye léegi man lu ma jaaxal yi nga ah waaw waxal.
Doo dégg ma yegale. Youssou daf ma waroon jox xaalis joxuma, ma jël Wally Seck teg ko ci kawam. May bandi yooyu yëpp man maa koy def, mais damay nëbbatu nag bu ko wax kenn.
Nu ma ko wax kenn kay.
Dinaa la dimbali.
Léegi ma sotti suuf si wala?
Suñu korité ba ci ginnaaw suba gi fekk ñëwal ci néeg bi ma wax la.
Waaw. Néeg faju néeg moom ah
Yow da ngaa dof trop. Jinne yi la topp, il faut que man jëflante ak ñoom. Il faut que man nam duy sa gémmiñ sax, mais ween bi ci boppam am na lu ma seex loo.
Yow mënoo bàyyi bu ñu waxee ñaar ñett nga dugg si weer.
Yow c'est que problème sa rab sa bu songee sa ween bi nag buñ lay faj duñ jaar ci ween bi.
Xamoo dara li nga wax fii yëpp yow nga ne Wally Seck yaa kon la moo tax nga nekk si gàdde beeg bale beeg arrosé fleur yi.
Boobu nga dof nag. Gis nga nit du wanewu. Man su fekkente ne ni li may def ñëpp xam nañ ko, ñu teg ci seen bët, kon dañ may lekk bu yàgg. Sama papa di fa faj ba dee nit ñi doog a xam ne da doon faj.
Man kay ween yi nga tudd si seet bi kay ma xaw a tiital. Bàyyi ma dem.
Xoolal affaire seekat da ngaa koor biñ nekk la sax. Yow doo jékki-jékki affaire yi di
Yow yaay mag joo xamante ne xooloo koor, xooloo dara.
seekat di nga ñëw fii di kaas sa droit, ma di la dimbali nga bëgg a soppi wax bi.
Waa danga maa seetal li nga wax yëpp dëgg la, may ween yi nga surtout kay moo ma jaaxal.
Yow laajuma la dara, ween dong laa la laaj.
Sëriñ bi boo xamante ne day faj si ay ween.
La yow bu fekkee da hôpital, bu fekkee da nga feebar, ween bi duñ ko opéré.
Yow de yaa mën. Hôpital nga wax, hôpital du waaw boobu boo amee cancer ñoo am nañ droit opérer ko, mais yow jublu woo si loolu.
Waaw waaw, bu amee rab duñ ko nam.
Jublu woo te yow sax waxuma loolu.
Jëlal sa ween, jeex na.
Temps yi téye nga sa loxo.
Yaa téye sa ween, ma téye sama loxo, mu jeex takk, affaire bi jeex. Comme ma bu ñu ndogoo ba pare.
Si koor lañ nekk. Ndogu déedéet, tant que koor gi jeexul ah dañoo war a nekk si koor gi, waaye koor gi tant que ñu ngi si waruñoo def na ko su noonu. Te nga jëndal ma diw temps yi ñuul naa kukk.
Ah loolu bu koor gi jeexee dinaa
Xaw ma de maa ngi egg si biir. Nga mel ñaaw na torop.
di nga bëgg eh. Xale bi jaaxal na ma kii. Koo xam ne yaramam bi doo ci laal fenn, foo laal mun a teggil sa loxo. Ah bu fekkee sax defuma li ci des sax, nga jox ma avance sax bo ma fóon sax wala ma mais dara lu ñu wax rek nga ne ma imbécile dëgg la kii, te noonu la buggee xaalis nag. Jata nin jata. Jata nin jata.
Ndi jata daa ñëw.
Danga xam jota bi ñuy wax.
Ah ah
Déedéet, du loolu sax, dafa am ñeneen ñu may waxal ñu bokkut ak yéen.
ah
Maa ngi ci ñeneen kay.
War na nga am gan gu ma war a jële ji sax jata.
Déedéet, dafa am ñeneen ñu may waxal. Jotaay bi am na ñeneen ñu fi toog ñu bokkul ak yéen.
Fii nii.
Waaye jàmm dong la, na ngeen toog rek. Xam nga déedéet, kenn du leen def dara.
Du ñu def dara.
Jata nin jata. Waaw, loolu laa la wax no déedéet, noqal rek, bul xaar kenn. Ñoom ñëpp ñafal seen xool. Affaire bi boo jekkoo da ngay Yow.
Di maa ngi ci biir.
Di toogal toogal, gars yi laay waxal rek.
Ah, ñan nañ war a nokk kay?
Déet, gars yi laay waxal. Dafa am jinne yi, dafa am liggéey bu ma leen sant. Ñu di ma laaj ñu ngi koy doxalee, ma ne nañ noq rek.
Ah, kon ñun jotaay bi fii la ñun.
Déedéet, yéen seen yoon nekku ci foofu. Man maa ngi jëflante ak ñoom, mais yéen a ngi ci jàmm. Ku toog fi nga war a toog donc def li nga war a def, bañ a laal dong lu ma la laal loowul, di nga am jàmm. Mais ku dugg ci loo war a dugg, gars yi ñoo lay noq mu leen nag.
Kay tama
Jata nit jata kay. Aca aca, déggal xar mi mbee na ko. Ñoom dañuy gis, ñoom dañuy gis, ñoom ay mala lañu, dañuy gis.
Doo ñëw ñu weccoo place.
Ah, déedéet.
Fépp la ñu nekk wala oh, toog leen ngeen dalal seen xel.
Yow jata du ginne bii toog benn place de.
Toog leen rek ngeen dalal seen xel.
Foo toog rek baax, foo toog rek baax.
Fi ma ne nag, fi ma toog nii di wax ak yéen, soxla bu waaye am bu ko waxee léegi ma faj.
Kan moom jata?
Loolu moom Yàlla def na ko. Fi ma toog nii di wax laa wax.
Ah, soxla.
Soxla bu waaye am. Jata nin jata. Jata nin jata kay. Jata nin jata. Cot ay yaa diggante cot ndey kala na.
Waaw. Kii
Doon sa baay, doon sa baay moo ko gën. Damaa doon sama baay man. Dama ko doon.
yow fu ne ñi ngay wax seen fit yi dëgërul de, ñun ñi ñëpp suñ fit yi dëgërul de.
Damaa doon sama baay de. Doonuma sama baay, dama ko doon.
Waaye fitu jigéen lañ yor.
Na ngeen dalal seen xel.
Yow doo bàyyi li ngay def, damay jóg dem.
Jam dong ngeen di am, ma ñàkk sama ndey, jam ngeen di am. Nii kay maa la ko wax, jam dong ngeen di am, kenn du leen laal.
Léegi man nii mën nga maa gisal sama korité bi ndax dana neex ren.
Bur gewal, ma wax la loo mos a dëkk ci àdduna.
Waaw. Ah,
Dem nga ci dëkk àll yi toog fa yor micro central, ñu téye sa baat. Mas nga ma koo wax.
day lay
Ki téye sa baat jigéen la ci boppam.
njékki naan la war, njékki naan la.
Am na wala amul? Jigéen bi nga àndaloon doon dox ak moom ci ginnaaw sakket yi, am na lu mu la jox nga naan, loolu moo téyewoon sa baat.
Am na de. Aha.
Mën naa ko di xiitafun faxatim faaxat. Gis nga ku nekk ci dëkk bi fii, ku fi ne maay sa baay, maay sa papa, waxal. Dindi naa ko.
Kay yaay suñu baay.
Moo tax boo xoolee ci kër gi dangay way fii sax sa baat bi du di bañ.
Wallaay man kay benn laxsikiri rek laa yor.
Ah, gis nga
Ku la jamuloo Dakar ku ne moo la macculoo say baaraam.
léegi nag sa bunt yëpp ubbeeku na.
Waaw.
Man boo ma joxee cër, loo bugg ci kër gi dama la koy defal. Noqul caxaj lii kay maa la ko wax.
Saaga waat ma beneen.
Dama ne noqutul caxaj laa wax. Lii kay maa la ko wax.
Man li ma la doon expliquer fee pour sama jàng bi waa
Affaire bi mooy jàng bi nga may wax. Jàng bi moom ñi ngi ma koy wax nii kay. Soo paree da ngay ut paquetu bic nga jox ma ko, ma defal la ci ñaan.
luñ la wax benn paquet.
Boo ko utee dinaa ci def loo xamante ni bii at mi yëpp moom ngay jànge. Boo jëlul pied ma nekk kuti, man maa la ko wax.
Ah,
Foo ma gisee ne ma kuti
Déet déet, kuti moom doo ko doon, kon suñu aajo du faju.
dinaa
ma dem ut ko léegi.
mani soo jógee léegi nga ut paquetu bic, foo ma fekk nga jox ma ko, ma def li may def ma jox la.
D'accord,
Yow koy jógal, jarta toog kii,
Noppi nga ci jël ndaara, lii maa la ko wax kay.
xaar ma dem ut ko kon.
jarta toog, jarta toog.
Defal li dina baax,
Ok, dawal dem.
Waaw.
bu ragal dara.
Ah, big rouge wala ménage lay ah bu
Bu mu am baax na, bu la neexee nga jaxase ko, ma dimbali la léegi.
ah
Ma ñàkk sama
Instant yi moom fi mu toll nii loo bëgg laa lay defar.
dégg la de.
Mun naa doon sax sa bëkk néeg.
Déet, yow kay bul nekk sama bëgg nekk, yow nekkal sama jabar rek, nekk ci sama wet, Yàlla boole ñu.
kii ah
Loolu moom Yàlla de lu xew.
dara wallaay.
Dañ ciy lim laamee ma lan la damay jàppaat baat bi de.
Déedéet, mukk maara day taal, maara day taale. Man damaa xam ne bëkk bu nekk bu jigéen amul de.
Xoolal.
Ma ni boo waxee léegi ma jàpp sa baat léegi du yàgg sax. Ne nga rek de te nga topp sama ginnaaw. Kii sa yaay la, dangay topp ci ginnaaw. Kuy sa sëriñ du man.
Waaw.
Sa jabaru sëriñ sa lan la.
Sama jox sëriñ kay sama ma yaay la.
Bul tap na dem, boo tappee ma tap sa ndey di ki ngay tap pour lan la ah.
Waa xoolal, maa ngi leen di bàyyi, maa ngi leen dem defal ndogu bu neex tey moom. Su ma defal sax kapoo ndogu, yow laay defal ndogu. Fi mu bëgg dem doon kay loo bëgg Yàlla nay jàmm.
Jeex na. Man kay fi mu ne maay borom kër gi.
Bàyyi ma dem.
Wala li ma la wax ne nga bay ci xel. Wutal soble nga boole ko ak kaani xeeñ. Da ngay dëbb kaani gi nag ba mu tasaaroo ci ndox mi nga sangoo ko.
Ci ndox. Ci ndox bi laa koy dëppee.
Yow da ngay dëbb kaani gi ak soble bi nga def ci poobar, nga sot ko ci ndox mi nga sangoo ko. Xoolal, fexeel ba ndox mi dugg ci sa bën bën yëpp.
La
Bàyyi dem.
Àdduna bi la da ngay nangu tap bi ngay tap ak raay bi doo ko bàyyi bi laay bari.
wuy ma fu ne nii yaa ngi ak dara de.
Xoolal,
Yow lu moo tee mënoo jël équipe nationale bi?
yow da ngaa tardé kon. Man ñi ma yor ci dëkk bi bari na de.
Ah ah
Capot da nga yaakaar ne ma teg ci kër gi nii donc pour ma may arroser ay fleur.
na man moom bu ma la gisee xam naa ne ànd nga ak dara.
Capot man maa ko dëj ci kër gi. Dama ko yóbbu fu kenn newul. Barki dem donc dama ko futti ba mu ne dum. Ma di ko sang ci kaw ba ci suuf.
Am na galaaj boo xam ne bi ma koy sang, gis nga bu ma la xëppee, dama lay ruux. Su ma la ruuxee da ngay daw. Kenn du la jàpp ci àdduna yëpp, yaa leen di raw. Da ngaa bëgg ma ruux la.
Ah déedéet, kon da ngaa ruux lu seer moo tax boo ma ruuxee rek mooy yàq nga la nga ruuxoon lépp.
Man de bu ma la ko defalee, bu ma ne la put ba ruux la nii, da ngay mel ni sept place, mais kenn du la dab, ñëpp yaa leen di raw.
Lay la.
Boobu moo tudd ruux bi ci bopp.
Loolu moom xam naa ne ñuy arlet ak nga la arrangé.
Déedéet.
Ñuy arlet.
Daw boobu ngay daw. Di daw noonu ngay rawee ñëpp.
Waaye nag xam nga lu ma bëggoon. Bëggoon naa ab mbir. Xam naa ni sa jàmbaarte ku ne xam na ko ci kër gi.
Dëgg la, dëgg la.
Man nag mën naa nekk sa bëkk néeg, mën naa nekk sa courtier. Waaw. Loo ne waaw moom laay wax, boo nee déet ma ni déet.
Dëgg la.
Waaye nag soow bi daa am lu ciy ñuul.
Lan mooy ñuul foofu ci soow mi ci boppam?
Kii.
Waaw.
Mënoo ma see jàppale te Yàlla rek a tax mu yem ci man dong dong dong, keneen dootul bokk.
Ku ma lay jàppale?
Ah.
Hein?
Ki ci kër gi.
Eh, damay dégg sa xool de. Yow da nga àddu fële lan la? Kii wax ma léegi séeri, ma wax ko séeri, nga ne dem ma jàppale la. Ñu may nekkee sa séeri fi may ubbi nga bëgg a ubbi foofu yow tamit. Ah? Xoolal, boo bëggee sa yëpp dox, dinaa la utal yeneen jigéen yoo xam ne kanaar ngay am. Koo tudd turam boo tëjee mu fekk si la. Yow lan moo tax jëloo xale bi, lan ngay xaar ci moom?
Kii xam nga rek.
Lan? Bu da nga jàkkaar ne xale la, kii du xale de. Yàlla dénk na ko de, keroog maa ko gis muy sangu may yëndu ko nii.
Ba papa, noo mujjee ak séeréer?
Non, fàtte naa la wax. Il est extraordinaire.
Waxoon naa la ko de.
Non, séeréer. Séeréer amut.
En tout cas man de li ma waxoon yëpp teg naa ci sama bët.
Non, ba pare wax na ma sax, man seetal na ma ba gisaale la ci yow.
Man mii lu
Ba ci luñ ma mës a defal sama buntu bureau sax, séeréer gis na ko, wax na ma ko, junj na ma ko, wax na ma ci yow, wax na ma sa sarax. Yow sa sarax nag, sa sarax buy compliqué la. Am na benn jour yaa ngi may wax naa ma da ngay toog di mer, mooy li nga ma doon wax keroog.
Lu mu la wax?
Wax na ma li ko waral, wax na ma sarax yi ñu ci war a génnee.
Waaw. Waaw, looy xaar nag pour defal ma ko?
Non, dama koy def loolu dama koy def léegi parce que xam nga tey loolu ci àdduna la bokk.
Sonn naa de.
Àdduna ku nekk da ngay ànd ak da ngay am àndandoo, soit day baax wala mu bon. Mais nag boo gisee des fois nit war a jug uti ñaan, mu mel dañ koo tëj wala dañ koo téye, àndandoo ba moo soxor. Man dama koy bëgg bëgg ko defi, mais dafa mel ni des fois sama xel sax da ciy génn.
Yow tamit danga bëri looy négliger. Teewul benn jour nga jéngu def ko, même bu fekkee dangay off bureau nga def ko benn yoon ñu paase si. Man moom sonn naa. Su ma la ko waxoon
Il est extraordinaire.
war na de, aay na de.
Maaraa ngeen am ci biir kër gi de, bay boo ngeen moytu ko de.
Xamuñu ko woon. Léegi dama koy daw, fu mu jaar duma fa jaar.
Séeréer si xam nga Yàlla da leen may. Mais man moom incha allahu rabbi su ma jugee rek gaa yi nga xam ne amuñu ay cumbukaay.
Surtout loolu. Ka war nga see def mu gaaw.
Naa ci jóg léegi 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 léegi. Lu doy waar.
Torop.
Gars yi dañ lay yàqal comme c'est pas possible.
Man yenn xeetu soxor yu bon gi laa xamul lan la.
Laa ilaaha illallaah.
Non.
Ay, auzu billaahi minal waxiin.
Boy, lan la?
Ay, auzu billaahi minal waxiin.
Moo xew?
Ana séeréer?
Séeréer moom nga fekk ñuy wax waxam léegi. Moom nga fekk ñuy wax waxam léegi léegi.
Guddal fan fekkem déwén.
Lu xew?
Amiin, lan moo xew?
Séeréer de ndakate xam-xam dong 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 la. Gis nga man bam nee ma sa lak si kiri boobu kii waxoon ma fi léegi, ku la jamuloo Dakar ku ne moo la macculoo say baaraam.
Waaw.
Nee na ndakate dañ ma koo liggéey. Ndakate man lu ma xalaat rek ba yaakaar ne nekk naa ca, su ma ñëwee ci xew ba mu réer ma.
Non, séeréer dafa mën li muy def.
Waaye nag wax naa ko de, nee naa ko bëgg naa cee développé nag, nee dina ma ci jugal. Waaye nag sarax yi ma digal daal a métti.
Non, dafa mën a set. Xoolal.
Sarax yi daal métti na.
Man mii di wax ak yow gisal na ma loo xam ne sax dama waaru. Comme si que dafa ma doon topp. Fu ma dugg mu dugg fa.
Séeréer comme que man la gis, gisuma keneen kum dut gis ci kër bi.
Waaw, yow moom waxaat na ma sax sa kii bi faru rab bi waxaat na ma ci. Yow moom xam naa ne kon yow da ngay malaan rab bi, ndax kii moom nee nañ moom lu lam ci yor daa bari.
Mu noonu yow ci boppam yaa gaaw a xeeb nit. Gis nga nit kenn du ko xeeb, te moo ngi nii moo la mujjee aidé.
Non, loolu nag moom loolu ci sénégalais la bokk, il paraît.
Ñoom lu leen jege dañ koy xeeb. Jege kiraay la te Sénégalais lu ko jege noonu da koy xeeb. Te Yàlla moom jàmm ñi.
Non, te xoolal, te gis nga kappoo loo ci xamul.
Yàlla lu ko neex lay def si nit.
Séeréer man naka jekk ba muy soog a dugg ci kër gi da ngay gis peru bët nii lay def du toog.
Du taxaw.
Man nag damaa yaakaar ni mooy feebar yooyu noonu ñooñ di am, mooy ñi nga xam ne xaw ma toile ñiy toile di kii cataracte la tudd. Waaw, man nag pour man yooyu ko dal.
Non, nit moom dama lay wax benn affaire rek.
Mais nii
Nit moom heure boo ko gisee rek jox ko wàccuwaayam parce que on ne sait jamais. Liñ naan di nga xeeb xal mu lakk sa daay.
Dëgg la de.
Kon bay boo ngeen moytu ko nag te xam ne am ngeen maraa ci kër gi.
Man de wax dëgg Yàlla moom du ma la fen de, waaye ba
Man de fu mu jaar duma fa jaar nii nii.
ma toogee mu wax ma lu mu gis tuuti ma dem Ndar baa puut tuuti kay ma rëccal, waaye dama ko bloqué ne ko naj ndax xam naa ne mën naa yàq gàllaaj.
Ngay gaaw xeeb nit rek.
Man mi tamit wax na ma sarax yu doy waar.
Tiit naa de.
Sarax yi ma wax tamit sarax yu doy waar la. Surtout yow. Donc il faut que ñu après dañuy xool nan lañ koy arranger, kenn ku ci nekk nga gën a sarax parce que dëkk bi moom faw nga am kàllaaj boo bëriwul gaa yi bëri daal sa kaw. Man séminaire yi may dem, dem naa séminaire laa gis nit ku yor béjjën bu ndaw ci loxoom. Yaakaar ne man gisuma ko tubaab gis béjjën bu ñu ëw.
Waaw, xoolal loolu.
Gaa yi dañu garaaw, dañuy génn seen kër yi mel ñu ne mel na ñuy war a dem arène ba. Dóor njaq def lu nekk dem ci seen des fois nga souvent mu romb ci sele ba yoon gis sa loo xam ne mooy loolu.
Non, yéen moom dama leen a yërëm,
Man lim jaral gaa yi jaral ma ko en fait.
dama leen a yërëm.
Ndax ma jàpp ne suñu borom mooy dogal. Mais nag attention, il faut que nga wut ay gàllaaj génnee say sarax.
Ñun géwél yi fañ mënantee. Tey ji yow boo ñëwoon ci programme, ma ñëw ci programme, ndax maa war a gis di tiit, waaye man maa lay gis di tiit, te man leer na ma ni fu ma nee jàjj doo fa ni jàjj.
Non, day am si
Waaye nag sarax yi ma digal nag man yooyoo dalu sama xel, ndax nee na ma foog nga lekk làmminu bëy.
làmmiñu bëy.
Waaw, foog nga lekk.
Foog nga lekk làmmiñu bëy.
Waaw, beneen bi des nag boobu moom daa diis. Nee na ma foog nga dem armeel tubb ca suuf sa, te xam nga ni géwél sax du dem rob
Déet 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 déet, non, taxawal taxawal. Man moom doo lay wax.
suufu armeel.
Non, man moom bu ci ay armeer dese ak i sacrifice moom man jaral la moom ma toog.
Lan
Man moom képp ku ma maara bu ma dugaloo ci ay armeer ak def ay sacrifice mu bàyyi la xam moom c'est sûr.
yow Kapo, est-ce que ça va? Yow kii lim la waxal lépp ak lim ma waxal, man de bis ni ki tey bu nee ma waaw ma ni ko waaw, bu nee ma déet ma ni ko déet, te pour nga xam ne sax man jébbalu naa ca moom, su amoon njël ngay xam.
Lii de ma liggéey ba sonn. Lu yàqu sax.
Bugin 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 yaa booy ee xanaa bugin ee bugin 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 yaa booy ee xanaa bugin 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 yaa booy ee xanaa bugin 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 yaa booy ee xanaa bugin.
Ay yow séeréer koo lañ nekk xanaa xiifoo.
Xam nga su ma lay gis ngay toog nii wala ngay fomeere ma ñàkk sama ndey, sama yaram dafay daw.
Xool léegi laa koy wax naan koor gi nu ma sonnee nii xiif bay bëgg a dee.
Ma ñàkk sama ndey wala
Ñu la la
dama laa bugg a takk.
takk. Nañ bàyyi ba si kanam. Instant si koor lañ nekk, suñu waree pare ñu takk ñu toog ma wax ak sama yaay.
Xanaa du mën nga bugg yow.
Waaw, loolu am man kay yow laa bëgg.
Lan ngay ragal? Doo bàyyi ma takk la.
Waaye waxuma ak sama yaay moo tax après su ma waxee sama yaay sama papa suñu waree rek nga def fula.
Kii nga bàyyi ma takk la ci koor gi nii moo gën a moo gën.
Xam nga koor gi moo ma takkee yóbbu ma kappoo du am ku koy toggal ndox moo tax.
Kapoo mooy lan? Kii wax dëgg dof wala lan la?
Mami dama koy nam nga gis.
Xoolal xoolal xoolal, dama lay takk, dara du la jege, dama lay aar ci kaw, aar la ci suuf.
Xaaral rek ma ñu wari ma lijjanti situation
Baal ma takk la, affaire bi jeex.
bi. Bàyyi ba ñu wari rek, xam naa li ma la wax.
Te nga dof, xam nga lan moo tax may profité nii? Sa jinne bi ci boppam dama ko gis dem mu bëgg a ñëw pour takk la yow.
Man
Te balaa mu lay takk ma takk la moo gën, ndax gis nga su la takkee ma ñàkk sama ndey dootoo am jëkkër.
ma ñaan la benn affaire, ah soo duggee si biir di wax ak ñoom nga ne ko moom mu may ma la temps ñuy wari, après yow nga ñëw bu ñu waree rek fekk ma wax naa ak sama yaay ak sama papa rek nga takk ma. Amul problème ba bàyyi ba ñu waree rek, xam naa li ma la wax.
Munoo bàyyi ma takk la.
Bàyyi ba ñu waree rek.
Ah ba man dinaa wax ak ñoom, bu fekkente ne bañ nañ dama lay takk de.
Waaw. Toog après ma wax ak Kapo, waxaguma Kapo sax.
Nan ngay lan kan mooy kap amul kapoo amu fi de. Kapoo mayewu la, sa yaay moo lay maye wala sa papa.
Waaw, waxuma sama yaay xamul sama relation ma ak yow, sama papa xamu ko, kenn xamu ko. Bàyyi ba ñu war a takk, heure bi sax daa teel teg si.
Dinañ ci waxaat.
Waaw, léegi man maa ngi dugg dem raxas ndab.
Lan ngay lox, lan la?
Loo xamante maa ngi dem raxas ndab.
Ci douche bi ngay dugg wala?
Déedéet, damay raxas ndab.
Ma ñàkk sama ndey. Sénégalais ci boppam moo ragal. Ñoom ñëpp fi mu ne nii xoolal seen fit yi dem na ci man. Ñi ngi ma jàppee ngan di maamu sëriñ te xoolal xaw ma duur xaw ma.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.